Jox la njogonal, jox la njogonal, bu la diggee reer, kon na ko. Kon jigéenu Bambouck, jigéenu Bambouck, président sas nañu, président sas nañu, nañ jéem a góorgóorlu. Fii nii di Bambouck, gis nañ transformatrice yi liñ fi liggéey. Dëkku mbay la, dëkku agriculture la. Ñu nekk fii tey, bu ñu bayee, waa Sénégal ak waa bitim réew di ko dundee. Loolu lañ leen bëgg a wàcceel. Dañuy fexe ba nga xam ne lépp luy meññee ci mbay mi, ngeen koy transformer fii, di ko emballer fii, di ko commercialiser fii, xale Koungheul ak xale Bambouck ñu jëriñoo ko. Transformatrice yi ñu gis, liñ ñu woon day na dal na suñu xel. Kon ñu ngi leen di ñaaxaat bu baax. Ay financement bu ngeen ko jotee, du ay caaxaan, dañ leen di jox xaalis pour ngeen liggéey, dimbale seeni njaboot.
Tey madame la ministre, ku nekk xam na ne réew mi xat na, waaye tey da nga ñëw ba Koungheul ak tàngoor wi, ne da ngay ñëw seet si jigéenu Koungheul pour masawu leen coono, mais indil leen sa ndimbal. Kon madame la ministre, ñëw nga fuñ la soxlaa. Ndax li tax ma wax loolu, président Macky Sall bi mu faloo dafa ne bëggatul gis benn ji bëtu jigéen xonq, te nag foog naa ne loolu yaa ngi si. Madame la ministre, yaa ngi ci financement yi, yaa ngi ci matériel yi pour femmes yi. Tey lii wane na ko. Waaye di la wax ne daal ñu ngi leen di dalal. Li may wax sama mbokku jigéen ñi, financement yi ñi leen di indil mayewuñ ko, dañ koy jàppale jigéen ñi. Ñi bëgg ku ci jot daanu dajul suuf, waaye ku ci jot boo liggéeyee nga delloowaat ñeneen mën a am. Madame la ministre, fii nag boo fi ñëwee duñ la wax duñ la ñàkk wax problème case des tout-petits am si dëkk bi, mais am ko si département bi. Madame la ministre, tey am na dëkk yoo xam ne, commune yoo xam ne am nañ case des tout-petits, fu mel ni Missirah Wadène ak Lour Escale, mais kenn collecté wu ko. Madame la ministre, am dëkk yoo xamante ni tey soxla nañ fa case des tout-petits, bëgg nañ nga jàppale leen. Koungheul neuf communes la. Di la ñaan aussi financement yi, madame la ministre, nga fàtt bu ci fàtte waa département bu Koungheul.
Ministre rek, su loolu weesoo, damay indi rek doléance yi nga xam ni jigéenu département de Koungheul waxoon neen ko. Ma koy samp ci ñetti axe rek. Benn axe bi muy formation. Madame la ministre, ñu bëgg nga dollil ñu formation yi. Xam neen ni xam-xam mi ngi fi, mais nga dolli, soo dollee day gën a neex. Madame la ministre, ñuy wax nga dollil ñu équipement. Équipement yaa ngi ñëw, ndax gis ngeen ni ay équipement ñi ngi taxaw, ndax su ñëwee day gën a neex, ndax am na dëkk yoo xam ne nekk ci département de Koungheul, maire yi jàmbaar leen lool, ndax jënd neen ay machine moulin à mil jox ko jigéen ñi, mais rek dafa des, ñu bëgg nga dolli. Soo dollee day gën a noppal sa njaboot. Beneen axe bi nga xam ne mooy troisième axe bi, madame la ministre, mooy li nga xam ne mooy mbirum financement. Financement, jigéen ñi dañ koo soxla, ndax képp kuy liggéey soo amul fonds de roulement doo mën a yeggali li nga xam ne danga koy liggéey. Ñu ñëw rek ci li nga xam ne it équipement ñëw na. Équipement rek ñaar laa ciy wax. Benn bi mooy équipement yi nga xam ne day alléger travaux yi nga xam ne jigéen ñi dañ koy def mu métti lool ci ñoom, ñu xaw a wàññeeku, muy machine à moulin yi nag ñu ko lawal ci département bi mu wër fépp. Ñu ñëw ci beneen équipement bi muy matériel agricole, ndax ku wax département de Koungheul xam ne département de Koungheul zone boo xam ne agriculture bi daf fi dominé. Dëgg la rek, mbayum noor mi, mbayum nawet bi, góor ñi ñoo ñu ci ëpp doole, waaye rek suñ ne maraîchage, ñëpp xam ne ni maraîchage jigéen ñaa ngi ci te ñu ngi ciy yëngatu bu baax a baax rek. Madame la ministre, madame la ministre rek, maraîchage bi, ndax ku ko wax xam ni fii Koungheul transformation daf fi am doole. Soo gisee tableau yële nga xam ne jigéenu Koungheul desuñ ginnaaw, tëddun di nelaw. Ku ci mel ni madame Khady Ndiaye, xaritu xale yi GIE, xaritu xale yi, gagné na lauréat grand prix chef de l'État à trois fois. Bi nga xam ne moo mujjee mooy en 2017, madame la ministre, yaa ko joxoon prix bi fële ci stade Iba Mar Diop. Kon nga xam ne ay jigéenu jàmbaar ñu ngi fi te ñu ngi bay seen waar bu baax a baax. Madame la ministre, ko xam ne ni rek ministère bi nga yor dafa transversal rek, yoroo agriculture, mais rek sa naataango bi yor agriculture, soo demee nga ne ko jigéenu département de Koungheul nee neen bëgg neen ci machine agricole yi, ndax ñu ngi ci maraîchage bi.